Merci beaucoup, allez-y Jimbori.
Waaw, xam nga kii Bamba. Kii Wally Seck defagul dara. Du noonu. Ba pare yaayam, xam nga dañ daan waxtaan man ak moom. Saa su nekk xam nga lan la may wax. Comme waatam yooyu billeehi danaan Jimbori billeehi xale bi xolam bi ni mu weexee tàll na ko nit ñi moytu. Lu mu bëgg dina ko am. Yaayam mooy ba gémmiñam ak sama nopp. Du dëgg. Wally Seck wax dëgg Yàlla duñ ko waxee dara. Moom nangu na uuf ay rakam. Ba pare nekk na musicien boo xam ni dafa nangu loo xam ni ñu bëri souvent duñ ko nangu. Sidi Diop tamit wax dëgg Yàlla aar rek la bëgg. Démb spectacle bi nekkul spectacle lu Wally Seck kese. Spectacle dafa mujjee nekk spectacle national. Parce que tey mun nañoo jàpp ni tey bu doon musique la dañ bu doon musique dafa am équipe nationale bu ñuy dem football yi. Démb dañuy wax ni Sénégal moo sélectionné équipe nationale am ñu dem football yi France. Parce que benn waykat desut, artistes yëpp desut, ñu def loolu. Sidi Diop tamit yéeg. Man Sidi Diop démb bi mu yéegee dama ko dagg dugal ko ba pare. Man yàgg naa wax Sidi Diop ne ko wax dëgg Yàlla bu àndeek Wally Seck dina am leneen lu mu gañee lu bokkul ak li mu am mu dolli ci li mu am. Te démb feeñ na. Benn bi sax mus na ma woo mu ne ma grand merci ci conseil moom Sidi. Parce que ñu bëri dañuy yaakaar ni damay dal ci kaw wala dara yu kenn xamul, fekk demeewut noonu. Démb daal def nañ lu rafet te Wally Seck tamit aussi def na lu rafet. Ba pare gis nga orchestre boobu Wally Seck yor, orchestre bi dafa am loo xam ne Darmanko moom moo fondé orchestre bi. Gisoo orchestre bi ñu bëri dañuy wax ni orchestre bi mi ngi tudd Ramdan. Du noonu. Orchestre bi tuddul Ramdan, xam nga loolu Ramadan la tudd, Ramadan. Thione Seck dafa am chiffre yu mu ci génne, boo ko liiree mu jox la Ramdan. Parce que bagage yi bi mu koy jënd moom Thione Seck dafa ñëw am ko am njëg te matalul, moom yorul dërëm. Waa ji ne ko ndax mun nga ma indil kayitu kër comme garantie. Thione Seck dem ci papaam àbb ko kayitu kër gi. Papaam ne ko man xam naa ni soo ma àbbee kayit di nga ma delloo, moo tax ma lay jox kayitu kër gi, mais jàppal ni yaag say doom bàyyi yéen a ko bokk. Bi mu demee dugal ko si lañ yóbbu kayit gi banque, génnee xaalis bi dem jox ko waa ji. Waa ji indi bagage yi, ñu def 2 fan ñu um koor, mu tuddee ko Ramadan. Léegi bañ gars yi acharné wu ci kaw mu am chiffre yu mu fa génne mu tudd Ramadan. Loolu mooy orchestre bi. Léegi nag orchestre bi su fekkante ni Wally Seck dafa ñëw fekk ci orchestre bi foofu. Léegi ci biir orchestre bi démb da xanaa am loo orchestre bi dafa am ñoo xam ne kenn ku nekk ak li ngay jouer. Ba pare Wally Seck dafa boole public mbokki yaayam ak mbokki papaam di liggéey ak ñoom. Ba pare bu Thione Seck tëggkat yi fa nekkoon, xam nga ñoom jéego ñu ngi fa, ñoom jéego, ñoom Alaaji Mbay, ñooñu ñoo doon defandoo Thione Seck ak new mooy doomu Dut Njaay bi, ñooñu ñëpp ci Thione Seck lañ nekk. Wally Seck ñëwaat dolli si toog ba pare ñoom Youssou Dieng nekk ci ginnaawam. Kon Wally war na mun a def lu nekk. Gis nga da ah kii bi ñu waxee spectacle bi, man dama ne day fees. Parce que xam nga lu fu ma ko natt ni lii mun na fees ba ëpp loolu. Parce que fii ci dëkk bi genn wàllu programme yi mag yëpp Wally Seck moo ko téye. Léegi boo téyee fii ci dëkk bi genn wàllu programme yu mag yëpp, France sénégalais yi ñoo fa fees dell. Soo fa demee tamit loo fa tëggaat tamit day dem. Ba pare gars yi di génn di wax day fees du fees, comprendre ruñ ni Wally Seck li mu def démb histoire da koy bind. Baaba Maal bi muy tëgg Wembley ba léegi ka saa boo nee Baaba Maal ñu ne la tëgg na Wembley, te Wembley benn Bob Marley moo fa mës a tëgg comme artiste bu ñemee tëgg Wembley. Wembley mi ngi nekk ci biir Angleterre. Léegi démb ah ñoom xamuñ ne Wally Seck liy avancé musique bi mooy ngay dem ci milieu yu bokkul ak milieu yi nga nekk. Parce que Youssou Ndour, gisoo Viviane chaque jour dañ naan dafa am sens bu rëy, dafa tase gu Youssou di wër àddina yóbbaale Viviane. Moo tax buy tëgg Europe producteurs yi gën a mag ñooy tëgg. Wally Seck démb ci Adidas Arena bi day bokk ci carrière bi, mu tëggaat feneen mu bokk ci carrière. Day dem ba nga xam ne tubaab ci taxawaay bi ak milliers yi ngay dem ci lay compter sa palmarès. Ba pare ma wax la dara, Michael Jackson benn Du meilleur chanteur du monde. Michael Jackson, kan la ñu firndeel ni dafa daan toog mu dëkk Sénégal mu koy déglu? Thione Seck. Michael mus na dajale disque d'oram, jox ko ménageur, mu indil ko Thione Seck fii, jox ko Abdou Diouf, Abdou Diouf woo Thione Seck jox ko ko. Demal nga tàppe, di nga ko gis. Parce que daf ko daan déglu, dafa amoon ménageur am boo xam ne dafa dégg olof, bu Thione di woy, kooku di ko traduire en anglais, ba mu dem ba Michael def Thione Seck woykatam. Pour Wally Seck gagné lu bëri, defe naa ni loolu du kii daal. Wax dëgg Yàlla, nekkul loo xam ni ñun, pour man xaar naa lu gën a rëy lii, te incha Allah dina am. Ba pare Wally tamit defaat na lu xam ne démb sama xol daf si sedd. Mooy lan? Mooy boot ay rakam, dem ak demaale ak ñoom, parce que ñoom Mia, ñoom Sidi Diop, ñeneen. Démb Pape Ndiaye ñëw, Pape Ndiaye cu mu fàttali ñu groupe cu tamit ñu nekk fa fecc. Loolu tamit lu baax la. Musique lu nekkul lu ñuy tàqale, luy boole la war a nekk. Parce que keroog bi Youssou Ndour di def dem Bercy, woo Umar Pène, Umar Pène ñëw deuxième ëllëg si biir bi, ñu ko soxla woon, ñu ngi ko soxla woon en 74, ñu ngi ko soxla woon kii 94, te xoolal bi fi ñu ko tëggee.
D'accord.
Def na lu rafet daal, wax dëgg Yàlla.
Merci.
Loolu mooy mbir mi quoi.
Merci beaucoup Jimbori. Voilà, ñu ngi féliciter, comme tu viens de dire, Wally Seck, donc ak spectacle bi nga xamante ni bi def na ko, ñu koy féliciter parce que c'est normal, Sénégal, doomu Sénégal la, donc bu fayit ba egsi fii réussir ko. Donc su ko réussiree nag, c'est parce que aussi ñëpp dañu cee jàpp mu réussir ko. Je tiens vraiment naqarlu démb li fa xew ci côté presse. Démb Wally Seck, c'est vrai que il a réussi l'événement 100%, réussir na ko, mais démb presse bi dañ leen a humilier encore une fois, dañuy humilier presse bi de démb. Je sais que Wally Seck peut-être defut loolu parce que xamul lu xew, yëgul lu xew, mais ki di promoteur bi di Kisma Diakité ak Anta Rakhou, franchement démb nu ñu traité presse bi, c'était pas cool. Te ku ne xam ne ni presse dafa am solo trop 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 ci liggéeyu Wally Seck, rawatina nag les événements de Kisma, parce que Kisma lépp lu mu tëgg, presse bi ñoo koy divulguer. Man je dis bon, peut-être ñeneen ñi mën nañu waxal seen bopp, man damay wax pour Feeling Dakar, parce que gisuñu benn vidéo bu boo xamante ne bi dugal nañ ko démb ci concert bi. Feeling Dakar dugalul dara parce que non seulement amuñu woon accès biir te Wally Seck, ku ne xam ne ni ba mu waajee, ba mu jàppee événement ba tey, ñu ngi dawal bande bi fii, def nañ ci promo, def nañ ci lépp ak Kisma bien sûr, ki nga xamante ne bi mooy le promoteur. Ba démb gars yi changé jikko, jël influenceurs yi, ñi nga xamante ne ay snapper lañ, ñoom lañ dugal ci biir, journalistes yi ñu kale leen, journalistes yi ñu kale leen. Donc nga gis journalistes yi nga xamante ne bi démb dañ leen humilier, malgré loolu ñoom ñu nangu humiliation bi pour filmer ci ay public wala filmer, alors que fi ñu waroon a taxaw pour filmer mayuñ leen fa accès. Donc sunu kii fa nekkoon démb, parce que il y avait une équipe de Feeling Dakar foofu noonu, mais ñoom aussi nanguwuñ loolu parce que duñ nangu humiliation, mënuñu jàpp ci carrière Wally Seck dès ses débuts ba tey. Donc jàpp ci Kisma depuis ay Dôme de Paris, li mu tëgg yëpp ba démb ñu ñuy humilier, après ñuy nangu accepter humiliation bi di ko dund biir Paris. Non, non, non. Donc moo tax on a refusé ñun tamit, suñu amul accès fi ñu war a taxaw filmer fa, ñu bàyyi mu sedd. Donc loolu franchement Kisma déconné na ci ak ki nga xamante ne bi mooy Anta Rakhou, parce que démb dañu humilier presse bi, dem favoriser ay influenceurs, ay ñoo xamante ne bi ay snapper lañu. C'était pas cool. Wally tey fu mu egsi ci ginnaaw Yàlla, ginnaaw liggéeyu ndeyam, barke baayam, presse bi jàpp nañ ci. Donc Kisma, il fallait pas. Te pourtant soirée bi gis nga ne dañ koo jaay, dañ ko jaay. Feeling Dakar dañ ci def liggéey bu am solo, bu am solo. Donc mais nag vraiment ba pare ñu jaay soirée bi waa Wido. Est-ce que du liñ jaay soirée bi waa Wido moo tax ñu maltraité journalistes yi? Xam nga ne journaliste démb dañu jaay Soirée bi comme fii ni ñuy def ci làmb yi. Di ko def PPO. Léegi yow nga ne journaliste yi defal leen ma promo, ñu defal la promo, defal la promo ba jour bi nga jaay leen, nga indil leen jikko. Parce que da ngay jaay soirée bi waa Wido. Waaw, nga indil leen jikko, xam nga, toroxal leen, humilier leen. Ah, rafetul, c'était pas cool, Ngoné.
Surtout Feeling Dakar.
Ah rafetul.
nga xam ne Liggéey bu am solo, waxuma la sax ci programme boobu, mais ci affaire Wally Seck. Ñu koy nuyu suñu PDG bu baax depuis Paris, moom it nga xam ne dafay am taxawaay bu rafet ci lépp loo xam ne lu Wally Seck di def rek, yaakaar naa da ciy taxaw couvrir ko foofu ci Paris. Gis nañu logo.